Allah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, di am mbégte lool. Macha Allah, imaam sa sëriñ bi riche na lool, muy xaritu imaam bi nga xam ko xam imaam xam nga ko, muy sëñ Alex wala Alex Silvestre. Waaw, muy xaritu imaam bu yàgg boo xam ne yàgg nañ koo gis mu ànd ak imaam. Man moo tax alhamdulilah, am na bis sax ma koy laaj kañ mu duggagul ci diine ji, mu ne ma incha Allah dina ci dugg. Kon Yàlla nangu na ko. Moo tax imaam tey bëgguñoo honoré it ci ñu waxandoo moom baati shahada yi. Kon ngeen mbooloo mi ngeen teewe ko te seede ko te ñaanal ko Yàlla sama borom saxal ko ci lislaam. Ku xam lu bari ci lislaam la nag, yàgg dem Sénégal aussi, xam nañu bu baax a baax, waaye tey la ko Yàlla dogal, alhamdulillah. Kon Mr. Alex, so I was introducing this ceremony to people and they here waiting and testifying with you and want to bless you, and they all honor you and very happy to be witness with you this gathering. And Allah welcome you and welcome you to this religion, and you know some about it. And I heard you went to Senegal many times, and mashallah, you are Imam's best friend for a while. So Alhamdulillah, we all happy for this. May Allah bless you. We ask Allah to grant you the right path, inshallah. Allah keep you at the same path. So our uncle and president, Mr. Pap Drame, want to give you few words before we doing the testifying, inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. This is a great day. We say Alhamdulillah Rabbil Alameen. My wish all the time when I used to see him in the community, being with us, celebrating Magal, celebrating Gammu, being on Bamba Day, I always wish to him to take Shahada and become a Muslim. Now you are a true brother, you are a true Muslim. We wish you the best. You are welcome in this community. And Alhamdulillah, your reward, inshallah, will be Jannatul Firdaus. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to keep you among Muslims, to live as Muslim and die as Muslim, and wake up in the life after among Muslims with Sheikh Ahmad Bamba Khadim Rasul. So we congratulate you, we congratulate Imam and the whole community. There are so many friends. I know Murtala Ndiaye is his friend, Abdoulaye Cham also. Myself, I met him in Senegal many years ago. So Alhamdulillah. So we are all happy and we keep you as a brother, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We welcome you to say, be you coming to Islam. Religion is very important. Prophet Muhammad is the last one. The God sent him to all over the world. It's not like American or Italian, all over the world. So we say welcome with peace. Islam, religion, peace. Everything is peace. Thank you. I want to explain to you that our brothers a little bit our language, Wolof, inshallah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jottali nuyoo waa Sénégal yëpp, kilifa yëpp ñu ngi leen di nuyu. Kon nag ñoo am tey gan gu mag Ci biir lislaam mbokk mu mag ñu war ko ñun ñëpp ñu wax alhamdulilah, ndax fekkee jataay bi am na solo lool, waaye dana rafet ñu xam nag bu nit duggee ci lislaam ni ñuy jëflanteeg moom ak ni ñu koy téye. Kon du yam ak ki nga xam ni dafa juddoo ci lislaam ba tollu fii. Dañ koy yaatal, dañ koy won itam bëtub cofeel boo xam ne dafay jóge ci suñu xol, ñu jàpp ko comme ku ñu bokk bokkal lépp. Ndax kat mbokk gi ci gën a wér nag moom mbokku lislaam, ndax nit bu ngeen bokkoon ndey ak baay ca mu nekk ci beneen religion, kon am na àq ba dox seen yi, waaye du lépp nag. Waaye kii nag tey jii ñoo bokk lépp. Kon nag kenn ku ci nekk na ko jàppe ni sa jëfi bopp. Foo ko gis itam nga won ko kanam ko leer ba mu xam ni diine nii la mel, islam nii la mel, nitu diine nii lañu mel. Loolu il faut que itam ñu xamal leen ko ba ngeen xam ko, ngeen xam ne tey am ngeen mbokk moo xam ne yéen a bokk benn pas-pas, yéen a bokk benn yaakaar. Lu ci waay man nag ci laabire ko na ko laabire, ak itam teraanga yi daan def rek ñu def ko, ndax loolu it am na solo. Yooyu yëpp day bokk ci ni islam diine ju am njariñ la, islam diine ju laabir la, islam diine mbokkoo la, islam diine bennoo la. Lii moo doon kàddu yi rek ñu sànni pour que ñu xam nañ ko la ñuy jëfe.